Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kon ñi ngi dalee ci xarfu waaw ci paas 69 ci paasu Iksiiru Saadaati fi mat Seydi Saadaat. Kon mbokki Malben, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, del saat ci daara ji, di ñaan dar su fekk leen ci jàmm yéen ñëpp ak ànd ak xewal ak naataange. Ah, bàyyi nee na ak suñu caméraman maxaw ta, waaye maxaw bu dee boppam lay waxat. Maxawtu far naaxe effacé xee naa bi maahin ci maahi. Xam nga li tax ñu tuddee maahi? Mooy koo xam ne dara munta feeñ, yow rek yaay feeñ, kooku mooy farkat bi. Aloma ansaari falay si fa foofu nag mooy koo xamante ni amul lu fi mën a feeñ, ñu ne ko effacé kat bi. Masiwu buñ koy wax ra insa raay masiwu mooy koo xam ne lum laal mu wér, ñu ne ko raaykat bi, kële effacé kat bi, kii raaykat bi. Si moo tax maa yi dafa man nandoo ak saahiru bi, masiwu moo nandoo ak baatin bi. Loola tax ah Moustapha bi maa yi Moustapha te mooy ki nga xam ne mooy kuñ sadaka kan la? Ahmad la. Ma bàyyi noo ko ci lan nga effacé yooyu? Mu ne aswaa lépp loo xam ne ay ñaaw ñaaw effacé nañ ko an ab yoo xam ne waroon naa dal jàmbi, ñaaw ñaaw yëpp effacé naa ko ci maahi. Ak ñen ndax jàmbi dong? Mu ne déedéet, wal ahbaabi ak soppee jàmbi turan ñoom ñëpp. Ay waay, Yàlla nañ bokk ci jàmm. Xam nga ñun loolu la ñu sopp effacé naa ko sama bopp ak képp koo xam ne kon taalee bàyyi la ngay gis ñu koy askane lu ñaaw ñaaw bokk, ndax moo ko wax te xam naa ne am na. Effacé naa ñaaw ñaaw ci Ahmad laa ko effacé, Moustapha Ahmad, ci jaam bi ak soppi yi turan ñoom ñëpp. Wala xar warul jaaxal kenn nag, wax dëgg de. Su ma waxee loolu warul jaaxal kenn, ndaxte kooku war sama may war naa ko foofu. Kon nag tanhoo ilaa xayrina, tanhoo nga njëkk a wax, tanhoo dana jublu almasaibu lépp luy musiba ilaa xayrina jëm ci ñu dul ñun waa malamitiya. Ñun sama kër gii ñaaw ñaaw du dugg fii, ma nga jëm ci ñeneen. Tanhoo almasaibu musiba yi moo tax kon nag hey ilaa xayrina. Gis nga yii boo ci doon déglu da ngay ci ngay mën a séggee xam ne bàyyi na xëy sama taalibe jafut de, ndax dégg nga misri fi waxee murid Cheikh Ibrahim ci dim bindu gaay bindu lettre misri yi. Kon nag loolu la wax, musiba yi keneen la jublu. In ada bu jàggatee ànda cun bu maanaam bu ñu keneen dikkee dañu tooñ, tooñ yi sa kaw lay këpp. Wayen woo dana jublu nax woo ca côté ka ñuy tooñ àdduru lépp luy lor wal balwaa ak natt. Yàlla nu ci Yàlla musal. La ilaha illallah. Képp ku xam ne yaa ngi jog ne yaa ngi jogal musiba dana dellu si ci kaw, yaa xam mooy ay loraange nattu mooy dana dikk këpp sa kaw. Moo tax Yàlla na Yàlla musal ci bañ bañ baay. Boo gisee damay wax ne bokk na ci bénéfice tijaan yetu Cheikh Tidiane koo xam ne koo contre yàqu, bokk na ci bénéfice nga bëgg bàyyi, ndax ku ko gëmul néew na koo xam ne ku xamul bàyyi contre ko bariwul, ñu ko contre dañ ko réeré. Wa yasqulu naa dana soxlaa ñu ñun maag sama gaay yi hubul amini bëgg kuñ wóolu ko, wa sikruhu ak da ko fàttale ko, doy nañu sëkk ñun. Ba tax xam nga kon nag léegi kon léegi kon boo fi bëggee ne man Oustaz Gueye rek laa faale, bëgg ko ba mu gën la kur gën a Oustaz Gueye rek, xam nga kon amul. Moo tax gàllankoor yi ñoom misri wax, gàllankoor yi nga xam ne wasaa yi nga xam ne ñu yàgg suñu diggante ba suñ bëggeel ba du àgg fa mu war a àgg, mooy musibaam taalibe yi. Bul jël kenn, moo tax dañu interdit nga jël asaabu Cheikh def ko sa asaab, day coupé. Kon nag koo dégg ne ma nga dugg ci fii di soxlaal beneen soxla ku dul amin bi ak sikro bi, Doy nañu sëkk waxtaane ko. Xaanil xatli walis kuy reykat ya. Agresseur duñ toog da waxtaane tiit ci agresseur. Wal asraari ak xay ya luy xay yi bëri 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 bëri. Ñun bëgg bëgg so amin bi. Fil jahri ci suñ biti nag war nañ waa ak suñ biir bi, maanaam ci suñ saayir ak suñ xol yi dañu dalu xel. Suñ xel dafa dal, suñ xol dafa dal. Ndax lan? Dañoo dal ca daluwaay ba. Waa joo xam ne ku dal ca moom da nga dal. Ñun de foofu lañ dal ba tax dara duñu dal. Ñu ne ko kooku mooy kan bàyyi? Ah, dama leen di jàngal wolof daal, wala dëgg laa di jàngal yi pire, nga xam ne kenn gënu ñoo fasaa. Foofu lañ dal ba dara duñu dal. Ñu ne ko ma yow bàyyi, kooku mooy kan ak li nga wax? Mu ne ki ma wax Habibu ilaahil xarsi, mooy soppeeb borom xaras. Nga ne ma mañ ma woon soo nii ki nga xam ne mooy groupe fañ groupé mbiram yépp fa mu groupé, ki nga xam ne moo ndar kepp lépp luy su oon borom xaras. Kooku de moom laa wax ne ñun moom lañ topp. Fa taskaaruhu, fàttale ko xëy fi man ma koy tudd ko fàttale ko. Alla su moo gën a saf, moo gën a saf neex minal xalwaa tàngal ak tàngal bul tàngal tàngal lu tàngal neex neex neex. Waxtaane ko su ma koy tàqamte ko moo dàq tàngal bu may macc ci samay lex. Wax na dëgg de. Àll su moo gën a saf minal xalwa, minal xalwaa. Ñu ne ko ah bàyyi mbaa li nga wax. Mu ne walim la. Lu tax li ma wax duma ko wax? Wa anta yow mii may tagg, al abdu yaay jaam, yow dong nga jaam laa ñeel Yàlla, ñeel laaw. Yàlla laaw xam benn jaam yi, benn jaam xam nga moom mooy abdu laahu bi, laahu xalifaab laahu bi, soppeeb laahu bi, wëccu laahu bi yépp, rasolab laay beeg, nabiyu laay beeg, waliyu laay beeg, lépp benn tur, benn waaye lañ tuddee ay tur rek. Kii mooy moo tax bàyyi na huwal, wax na ko beneen, huwal abdu haqqan wal anaamu abiduhu, moom dong moo mën a nekk jaamu. Te man nag moom loo ko mën a woon Muhammad ruhul jism wal jismu. Waaw, ndax kenn ku dul yaram mën naa jege ruuxu. Kon nag yow loo mën de, loo mën nekk ca gannaaw ko borom waa ji rek. Ah, loolu laa de. Ndaxte xam nga lu tax mooy indi yi, il faut taalibaay yi dafa am ñoo xam ne capable yi sax pour mën a dégg lii. Te ñoom taalibaay bu weddi waxi baay da ngay am yaa gën a problème. Kon nag walim laa wa ante yow alhamdu yow dong ak ñi nga algogu dëgg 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 jàmba li laay. Sayyidan yaa nekk sang li saadaati ñel sang, sang yëpp yaa nekk seen sang. Te nag sang bii duut koo xam dafa dëpp, dafa tëgg tëdd ñu koy bësër ka sang ka raaya ka déwa ka jox addiya mu noppi. Kii mooy koo xam ne balaa ngay def mooy jóg defal la nga ne patt yow. Wax na dëgg de. Ndaxte sang bi moom, waa ëwalu bañ nekkee seen ëwalu yaat ya, ñu ne ko kutimta fi hadratil xaqi, moo dem na bu fa dele liggéeyal, kenn xàmme ko. Bañ dikkee ca martaba ya ak seen martaba ya foog na ñoom la, laakin tajalayta yaa dikkaat fii nag réglé seen biir. Kon nag kan mooy sang ci biir, kan mooy sang ci biti? Kon nag kii mooy sayyidul awwalina wal axirina. Kii mooy sang booy njëkk yaa koy mujj nga. Moo tax gaa yi fi ñu doon waxee wax yëpp ak dafa sorante. Ah waaw, bu toon yaa leen di yaay seen sang waa sóor, te loolu bu tax loolu suñu waa ji kenn du ko dégg de. Kutimta dañ laa nëbb ca maqaama kat mi ngay def la ngay def, kenn xamu la. Laakin tajallayta bi nga génn nag, moo tax kon nag kan fa nekk sang yaay sayyidu saadaat. Saadaatu xaasal xalqi, sang ñooy sang mbindeef yëpp. Xaqan ci dëgg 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 yaay sayyidu saadaatul xalq. Wala dawaa te amul du yow defuloo ci campagne de. Xam nga def woote naan man laa du man, yow xootu la ci dawaa sax. Xam nga def ne fatalam de defal muy def rek. Gis nga borom may du wax ne man la. Moom day kay dikk boo bëggee mu may la, ci sa bëggul mu toog rek. Xabaahu may na ko kii may sama soppe bi. Allahu laahu. Laahu may na ko. Ban laahu? Waahidun, laahu ba nga xam ne mooy waahidun. May na ko laahu nga moom mi nekk nan laahu nekkee a waahidun mu dikk de waahidun. Mutafadilun muy kuñ gënale. Ah, yow yaay koo xam ne mutafadil. Karimun ku tedd la. Falam yudrik jot loo ñel ko mudrikun kuy jot saxwan lef, kuy dab ni ci lef, lef yu ñu jaar kenn jotu ko ci. Sa waa ji benn mbindeef bu ko jot ci li nga xamante ne mooy lef yu jaar amul.
Fa minu mi ngi bàyyi ko ci sama waaj nawaalul kulli may ñépp moo ko téye. Wal kullu ak lépp daa iman nag. May ñépp ak lépp mi ngi bàyyi ko sama waaj. Dëgg la de. Ah, waqa tarakoo bàyyi nañ ñoom ñaankat ya. Waqa tarakoo bàyyi nañ ñoom kursukat ya kurso moom. Min baadi saa gannaaw bañ xamee ne mooy yëf yi, mooy yëre yi, bàyyi nañ baxaroo gi yëm nga xamante dañu bàyyi géejam nga dal na ko, ah, géej gi moom ñëwum cee dal géej gi moom. Ah, nga dégg nag kii ne Abu Yusuf bi ne bii man de géej gi su ma ko duggoon damay lab. Géej ga kenn ñëw, géejam kenn ñëw wax dëgg de. Xaali yéen yi comme salaatu laay jullit laaw. Maa xan na fekk fop sopp na asiqun ku sopp ilaa taybatil Muxtaar, fekk ki nga xam ne mooy Tayba ak Muxtaar, seetal Tayba ak Muxtaar bi. Fekk aji soppaa ngay bëgg jëm ci Taybatul Muxtaar. Te Tayba du dëkk ba kon. Ko Taybatul Muxtaar, Muxtaar kon xool Maxtaar Taybaam nga. Maxtaar mooy kan kële? Taybaam nga mooy kan? Ah, xam nga wax ja dafa firi daal doo ko seet si daal. Feek aji bëgg ngay bëgg Taybatu Muxtaar, Maxtaar Taybaam nga. Ñu ne ko waaw, Taybatu Muxtaar mooy kan? Mu ne man mooy koo xam ne laa loxo amul sarwaan dend. Wax dëgg de, moom Tayba ak Maxtaar ba moom foofale mooy koo xam ne amul ndend. Seetal ku mu fi dend, kenn la fi nen. Alayhi salaatu lahi suma salaamu maal aali ànd ak alu ba ñi nga xam ne ñooy dellukaat nag mooy alu nabi Muhammad mooy jamono ata. Kon nag bu ma léew léegi ma ne la famille ba rek, waxuma famille ba rek, waaja laa la wax. Ñu ne kooku mooy kan? Mu ne man mooy koo xam ma dégg nga, waman ak koo xamante ni naaloo am nañ bii ci moom. Ah, dégg nga, alxaayata ñi nga xam ne am nañ alxaayatal xuswa, moom aalu bi ak ña xam ne ñoo moom dayoo ba gën a sori. Yal na salaat nekk ci aalu bi ak ñi nga xam ne am nañ, xam nga naala, au lieu ñu ne naalu naala, mu ne naalu, ndaxte baat yooyu baat yi kiiraay la pour bugg a xam, bul bugg a xam li ñu wax dëgg de. Waaye yal na def salaatu ci aalu, mooy aala, aala dellu na yëulu rasulullaay ba fa mu dellu siyaat ca martabam ba. Ndaxte Ahmadu Cheikh, Ahmadu na rasul dafa am ak Ahmadu Cheikh. Ahmadu Cheikh bi mooy aalu bi. Kon defal ko ca fële ak aalu ba. Waman naa la bii alxaayatul xusa ak waaja nga xam ne moom dayoo ba gën a sori ca dayee ba tey boole ko ci. Waaja nekk ca dayoo ba gën a sori. Seetal, subhaana si asra minal masjid ila masjid fan mooy aqsa, waxoon ne qudsi aqsa mooy ca jëlëg ba. Borom dayo ba nga xam ne mooy dayo dayo yi. Moom itam boole ko ci sala, di nga salaatu ak salaam bi. Ndaxte da ngay dëkk fekk àll foo xam ne jam o ñu tuddee ko mufrad, foo njëkkee mufrad ñu tuddee ko jam o. Te yow boo xamul ne rek loolu yëpp aw fi, doo xamee loolu nag. Seetal, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala laaw moom la bi def nañ salaatu ala nabi. Yaa ayyuha allazina amanu, amana sallu alayhi, yow mi nga xam ne gëm nga, yow mi nga xam ne gëm nga, yow defal salaatu. Au lieu mu ne gëm nga, ñu ne ko yéen ñi gëm ña. Ndaxte moom da jamono ata fi mufradi. Mufrad la nag ñu xooy ko foote jame. Waaye de dañoo war a wax ne yaa ayyuha allazi amana, man de def naa man rasul xaq bi, yaa ayyuha allazi amana nii, yow it defal ni ma def lii. Ndaxte rasul xaq bi kenn rek ko gëm, mooy kenn moom dong, waaye dul moom dong la xool abdu aqal. Kon nag au lieu ñuy indi baat yi, su fekkee ne amuloo maarifa bu dëgër, doo mën a jàll. Ndaxte yow ngay fekk fu ñëw foo xam ne kenn fi nekk, nga nekk fekk fi groupe. Nga naa man de foogoon naa kenn laa fi fekk, ñu naa ñun de mbooloo fi nekk. Nga dégg fu ñu wax mbooloo, nga dikk fekk fi kenn, ma ne man de ma foo ne mbooloo la fekk, ma naa man de maa fi kenn, man nekk fi, man kenn fi nekk. Loolu nag duñ ko amee ci astapale ki ay ne ay kii nëxa nëxa du ko am de. Wallaay pays bi niñ ko jël, bëgg ko jël ci ay, de ko royee ay fabrication ci ñeneen, dooñ dem. Nañ dikk ci fi nga xam ne mooy daw waaye ca raay ba rek, ñu jaar ca raay ba mën a dem fa ñu bëgg a dem. Ah, kon nag moom day xola, ñu ne ko waaw léegi kañ ba kañ nag? Mu ne madaa dahri, diiru dahri wal miqdaari, madaal qadri kon wal miqdaari, diiru xàq qadri yi ak miqdaar yi, feeg mi ngay daw rek moom moo nekk ca Mooy foori ba nekk ca kanam a kanam. Min xayri mursalin salaatu boo xam ne mi bàyyi ku yónni. Kan la Muhammadin ku nga xam ne mooy kuñ sant ka. Kan kuñ sant ka kan la almaahi mooy ifaasikat bi. Alis nga xamante ni rakke ba war na. Alxaswa gëlëm gañ tuddee xaswa. Xam nga yonent sallallahu alayhi wasallam dafa am gëlëm goo xam ne ñu ko tuddee xaswa. Xaswa ak xuswa. Xuswa mooy firi jërig. Maanaam waruwaay yi nga xam ne moo gën a kawe ci waruwaay yi mooy xaswa. Marta bi moo tax marta bi gën a kawe ci maraati bi xàq mu dëgg-dëgg mooy xaswa. Ne ma jox ma jox ma jox ma përëw. Cheikh bu ne inna lana am na ñun, waxul ne inna liya, am na ñun man ak kan ak kan. Diw numéro 1, numéro 1, numéro 2, numéro 3. Inna lana am nañ martabatan indallah, martaba boo xam ne fallaahu. Te boo déggee martaba mooy waruwaay wax. Kenn ku ne sa roogi fuy waruwaayam di sa yaram wi mooy martaba. Am nañ martaba boo xamante ni fallaahu ca kawe na. Talaatu ila haddin. Xaraamun zikruhu wa ifsaahu, tudd na ma koy tudd wa koy siiwal sax. Te sax law sàkkatoo aw ab saytoo su ma ko waxoon di ko tudd wala ma ne ma ko fii siiwal fii ci digg faas. La aj ma alal xaqaayiq waa irfan bi tëkk fiiri yéen ñi woote xaqiqa ak ma def ci digg faas. Yéen a may kéeféer loo rey ma. Rawat na fat lan amat si aw rawat nga xamante ni moom nit sariya la yi ak ñi nga xam ne ñooy waaye sunna ak ma sunna ahlu sunna ak yooyu. Balaa ñu wax si yéen ngay fekk rek ñu ne ah waaw ana seen waa ji ngeen gëmoon, ñu ne oh ni ko ñun ab yéefar lañ toppoon. Xam nga kon martaba boobu mooy martaba boo xamante ni moo nekk ca gannaaw yi gannaaw. Ma daal qadri wal miqdaari min xayri mursalin Muhammadin maahi allazi rakiba al qaswa. Waxab lii may ma man Ibrahima bir Muxtaar, bir Muxtaar ci barke Muxtaar. Maa lépp loo xam ne ixtartu tànn naa ko daa iman wala boog ixtarta. Lépp loo tànn rek may ma ko. Ah wala tànn naa ko li diin li ma tànn sama diin ci. Wa dunyaay wa dunyaay ak sama dunyaa bi. Yépp li ma xamante ni moom laa tànn pour sama diina ak sama dunyaa jox ma ko. Xaala wafqi ma awaa ca na dëppoog na ma ko bëggee xee. Jox ma jox goo xam ne na ma ko bëggee xee nga ma ko joxee xee. Cey xaw ma dana yombam déet. Ah ñu teg ci xarful haa yi. Ñu ngi ci iksiiru saadaat fi mati sayid. Xam nga léegi boo ngeen dégloo tëgginu diwaan bi rek ngay déglu ana iksiir mooy firi segg. Seggit ay seggit mooy luñ segg seggaat ko ba jël ko ah ñu segg ñu ko ñu def ko da ko segg di seggaat mooy diwaan bi. Ah kon nag ñu ngi ci xaraf xaa ci paas 70 ci diwaan bi rek lañ nekk bon. Salaamun ala taxal aminil wajihi la daa xadratil xolya nasihi nabihi. Salaamun alayhi min qadimin mutayamin bi husni ma yaha muhaya ma lahu min sabihi. Wuy bàyyi rek bu ñu ko doon wuy bàyyi rek mu neex. Salaamun salaamu au lieu mu ne undi mu indi salaatu, ndax salaam foo tuddee salaam rek mën nga ëmbaale salaatu, ndaxte salaatu bu bàyyi ko ci fam koo doon def bu dikkee fañ ko wàcce ci wujjóot bi tuddatu salaatu, salaam la tudd. Ah kon nag salaamun salaamu alata yàlla ñu nekk ci taa al amini kuñ waru ko kan la alwajihi ka nga xam ne mooy borom dara ji nga xam ne moom lañ jublu. La daa xadrati fa pay ba alxaliya la xadratu xolya mooy borom daraja yi nag. Xadratu xolya fan mooy xadratu xolya? Waxuñ ca kaw a kaw nag, mooy li nga xam ne yaa ngi koy xool nii. Xadratu xolya mooy borom daraja fa nekk. Annasi yi mooy ku set wecc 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 wecc. Annabi yi mooy borom daraja ya. Nasi yi mooy ku set dara taxul la. Alors da nga ku lu ma naa la fànn ndax lu jeex mën naa fëndal ku lu ma naa la fànn way xawacu kon aw lu ko nekk. Ah kon nag mooy nasi mooy nabi mooy borom daraja yi. Salaamun salaamu alay yàlla nekk ci taa ma yéen bi salaam fu mu bàyyi ko min qadimin mi ngi bàyyi ko ci surga boo xamante ni mu tey mën nañ ko def jaam. Surgaam bi doon jaam ci moom moo koy nuyu. Ah lu tax bi husni muhaaya ci rafetu kar kanam.
Karkanam boo xam ne maa loxo amul min sabin benn karkanam bu ko niru. Maa ngi koy nuyu. Ndaxte laysa kamislihi shay'un. Duut Yàlla, xam nga ne Yàlla du sëy ba ñu naan koy amul ko niru sëy ubbi. Sëy ubbi benn sëy u niru ko. Benn sëy ubbi moo damay tagg ne man Ibrahima moom laa wax de. Maa lahu min sabin amul ko ko niru. Ñu ne ko bàyyi kooku kan la? Mu ne mu yan karkanam bii ci moom. Samsu nahaari jant bëccëg bi. Xat asraqat la leeree. Jant bii nga xam ne mi ñuy bëgg a rey ak tàngoor ak leeraay. Ma nga jëlee leeraayam bag yooyu lumière yi ma nga ko jëlee ci sama jant, sama waay jooju, borom jëmm jooju ci la ko jëlee de. Ah, maa la ko wax. Yëfoo su dana te xadiimun surga. Surga waa jooju day gañe. Xatta amal kon nag da nga seetlu fii ci li ma la wax, seetlu ko. Seetlu rek, boo seetloo li ma la wax man na ko gis, xam ne kii de ku koy liggéeyal sa affaire dana baax. Xaala Ahmad, Yàlla nekk ci Ahmad. Xayri waraa, ki nga xam mooy xayri waraa. Xam nga luy waraa? Waraa mooy ki nga xam ne maa waraa awoo waraa. Dégg nga? Xayru nabi maa waraa awoo waraa. Xam nga bu fekkoon ne xam na gannaaw bu nekk ci gannaaw bi, kon ne xam ne alamaan sayr fa lay fa ko. Kon nag benn waraa moo nekk ci waraa, moom mooy xayru waraa. Moo gën ñi gannaaw ca gannaaw gannaaw ya. Kooku laa wax de. Dégg nga? Waxi bàyyi soo ko munta wax nam waxee, bàyyi ko, bu ko tilimal, bu ko yàq. Ah, ala xayri, ah, dégg nga, ala amada xayril waraa. Niñ ko cay defee xàq qadri yi boo xam ne mooy dëgg-dëgg niveau ba mu tolloo xat. Ah, moom laa wax. Yàlla nekk ci am lan? Salaatun wa taslimun. Salaatu ak taslim, ñaar yoo xam ne dafa di ko tolloog niveau ba, ndaxte numéro 2 la, dañ koy jox 2 2. Salaatu 1, salaatu 1, taslim 2. Kon nag 2 ngay jël indi 2 teg ci kawam mu tolloog xàq qadri yi. Dama la wax la ma de. Ndaxte kële numéro 1 la, ñoo tax inna laa malaa'ikata yusalluuna, moom ñoom salaat rek lañ def. Numéro 1 la. Yaa ayyuhal laziina aamanu sallu alayhi wa sallimu. Kooku dee rek xam nga. Kon nag dee ci lañ jëm si moo tax. Nga ne maay defal ma ci moom xàq qadri salaatu wa taslimu. Ñaata? Xadiida si nii lu toll naka li mu atam yi nga xam ne mooy li mu ësal yi, ati asalam ya. Lu toll nag atam, li mu atam ya defal ma ko noonu. Alayhi salaatu laahi summa salaamuhu. Ah, ndaxte bu ne atam ya mooy ati asal, dafa am ati asal ak ati ëbët. Ca atam ya nag laa wax moom. Alayhi salaatu laahi summa salaamuhu. Yàlla na nekk ci moom salaatu ak salaam boo xam ne tuba idu dafay dàq soril. Aada yi samay noon yi ma noonoo wa kullu safi ak ñi nga xam ne amuñ benn fayda, ñàkk fulla, ku ñàkk fulla ñëpp. Yàlla nag ma defal salaam yoo xamante ni noon yaag ñu doyadi yëpp ñu teg fële, te bu ñu ne waxee ku doyadi ci kër baay nag mooy ku doyadi Yàlla yaa doyadi. Foofu moom sama waa ji ñu may tagg. Silaay mooy sama gànnaay. Woo ma sama waa ji may tagg. Sayfi mooy sama jaasi. Woo mixfari mooy sama kaskayeñ. Yépp moom la. Bii ci moom rudda lañ delloo ci man. Makru kullu faqihi, caay caayu pexe gi nga xam ne ñi dégg fiq, ñi jàng, maanaam ñi jàng ba licence ci fiq naan jàng nañ sariya, kulliyatu sariya ci lañ génnee, ah, ñooñ ñëpp seen xay yi nga xam ne, xam nga ñoo gën a son koy bàyyi. Ñi nga xam ne jàng nañ dem taalif ay téere naan bàyyi ñes yéeféer laak lu ma xam ne yooyu. Seen plan yi may lalal yépp maa ngi leen di delloo ci sama waa ji, moo leen wax ne sama waay ay rek la boo yooyu. Ñu dem fële. Alayhi salaatu laahi suma salaam woye soo def intervention fii naa ci ñun. Defal gis nga salaatoog salaami bàyyi. Benn bu ne lam cornet bokkal ak wala morom ak cornet. Moo tax bu la bëgg a may salaatoog salaam la lay may, bu la bëgg a rey salaatoog salaam la lay këpp. Ah, ñu ngi nii de nga ko def. Dégg nga? Ah. Waaye soo nga def tin fi naa ci ñun. Foo moom ki nga xam ne moo lay tagg de xayru ji moo gën ci ñi nga xam ne ñoo am dara ji yépp. Alayhi salaatu laahi suma salaamu. Yàlla na ne ñaari numéro yi, numéro 1 ak numéro 2 ci salaam nekk ci moom. Bi xaa ca salaatu ak salaam ba su ko defee yesta fii nii la may tànnee fawqa kulli nasihin matin, képp ku set, ku set ci Yàlla bañ na laa sharika lahu, ma sut ñi nga xam ne maqaama laa sharika lahu mooy loolu lañ maqaama hanifiya. Wa awhaynaa ilayka an millata Ibrahima mooy malamitiyatu.
Moom ndax wax dëgg la, moo tax bi mu dikkee fi mu génnee ci fële ci kii moom romb na alawi aali naag alawi yi naag tijaani yi te ak ma xam ma nga dem ca maqaama malaamitiya. Kon nag matin képp ko xam ne dafa setal, waaye kuy setal ki ku muy setal kan la? Xam nga loolu boo ko waxee doo dégg ngay foog ne seet waaw déedéet, xam nga ki bàyyi di setal kan la? Kan la? Xam nga ne borom dara ji lay setal. Alayhi salaatu lahi suma salaamuhu wa alin wa ashaabin wa kullu sawi, ak képp koo xam ne ay njabootam la, yal na salaatu salaam nekk ci yow, amin. Alayhi yal nekk ci yow mi la abdi bàyyi ko jaam bi alqadim. Te it nuyoo yàlla na ko te nuyoo boo xam ne bàyyi ko ne jaam bi ñu tuddee Ibrahima, boo xam ne moo ngi koy nuyu. Nuyoo boo xam ne tëfoo ku gën naa kawe taxayaa kulli nuyoo ñépp. Asara xam nga tëyatu mooy firi yàlla na nga dund. Asalaamu aleyka mooy yàlla na jàmm nekk ci yow, nga dund ci jàmm. Sama nuyoo bii nag moo gën a kawe nuyoo yépp. Foohun li fii bi maanaam ci gémmiñ ak gémmiñ. Sama nuyoo bi moo paase nuyoo nga xam ne mooy nuyoo fii li fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa Malben.